Maanaam ki teral sa ndey ak ki teral suma ndey, ci kooku laa bëgg ñu waxtaan.
Ki dugg ci live bi rek ne lu ngeen di waxtaane, ñu ne ko ñu ngi waxtaane ci gën sa ndey, gën sa baay.
Day kontaan na, dafay xam ne rasulillahi nga wax.
Sallallahu alayhi wa sallam. Cum sangu-sang yi.
Waaw.
Gën di mbindeef.
Maanaam sëriñi Sénégal yëpp ay perentaan leen ci kanamu yonent bi. Ndax danga leen di wàccee. Wàccee gi leen di wàccee mooy tagg yonent bi.
Ndeysaan.
Waaye boo demee ba ci yonentu nag, xam ne ñu kawe leen nag, ndax moom dalee na fonk, te lu yonentu fonk lu fonk la.
Dëgg la.
Parce que c'est fonkable.
Waaw. Mais moom mooy kan? Moom waa ji, moom gën di mbindeef, moom sang-sang yi.
Moom moo jëriñ Yàlla.
Allahu akbar.
Laajte bee rëy, tontu bi rëy. Soo ma ne mooy kan, ma ne la moo jëriñ Yàlla, point. Fa lay taxaw, nga taxaw fa. Soo ma weddee, ma xam ne ñamoo.
Ñam naa.
Boo ñamee doo ma weddi.
Moo jëriñ Yàlla.
Waaw, mais nag comme nandite la, mun naa ko gën a wàcce niveau bi, nandite ma ñi xamul xam. Moo jëriñ Yàlla ci naka? Ndax Yàlla dafa nekk huwa xaaxooti yëtu, amut leneen, nekkut buur, ndax amut ku koy jaamu, moom kenn la, du jaamu boppam. Barabu yonent bi di xaqiqatu muhammadiya feeñ, moom muy Allahu, kii di jaam, njëriñ door a am. Bam sañ a yónnee ay téere, nit ñi di ko jàng, di xam màggaayam, naan ko azza wa jalla, naan ko laa ilaha illa Allahu, yow rek yaa am nag. Ah, di ko bàkk, njëriñ loolu yonentoo ko may Yàlla.
Parce que
Waaye bu yonentu bi ñëwutoon, dara ñëwut. Njëriñ ak lor du am, ndax Yàlla képp a fi ne. Du feebar, du dee, du dund, amut bànneex, amut xol. Kookoy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy mbóoti bépp mbóot.
Mbóotu bépp mbóot.
Waaw, secret bu ne la tax loolu nekk secret, yonent bi la.
Parce que moo neex a bàkk.
Soo ko tuddee rek bàkk nga ko, Muhammad rek tagg nga ko. Waaw, rek képp. Xanaa xamoo boo toogee nga ne eh kaay leen damay tagg yonent, ñëpp ñëw, nga ne tàmbali naa, yem naa, tagg nga ko.
Est-ce que
Ndax Muhammad Bushiri mu ne wansub ila zaatihi ma shi'ta min sharafin, da ngay xool ci jëmmi yonent bi nga tëkkale ko mboolem tedd nga, te doo juum, doo fen. Wansub ila qadrihi ma shi'ta min azami, nga xool màggaayam nag, darajaam, màgg goo ko jox lu dul mooy Yàlla rek, wax nga dëgg.
Màggaay goo ko jox lu dul mooy Yàlla suñu borom.
Rek wax nga dëgg.
Wax nga dëgg.
Waaw.
Allahu akbar.
Soo ne mooy Yàlla nag, bokkaale nga, waxoo dëgg.
Kii màgg.
Waaye fekk yaa ngi wax te yeggoo ci mooy Yàlla rek, dajale ko.
Moom sangu-sang yi, moom mi nga xam ne moom lañ dippee gindi mbindeef moo ko.
Moom boo koy tagg.
Waa léegi kon ñi nga xam ne nag ñu ngi ay apprentim lañ wala ay kii, ñu leen di dippee Yàlla nag kon.
Mooy comme ñoom Abdou Khadir Jeelani, Cheikhu Tidiane Serif, Ababacar Sadiq, Seydina Omar, Serigne Touba, Baye Niass, Maodo.
Waaw, léeg-léeg nit wax ba dendal leen Yàlla.
Ñoom ñooñu ma tudd, commencé ko ci Ababacar Siddiq mi gën ci xeet bi ginnaaw yonantu, ba ci ki mujj a feeñ, den doon sikki sàkk ndax yonantu reconnaître na ne ñoom den koo bëgg, loolu rekee seen ndam.
Baamtuwaatal loolu.
Dama ne commencé ko ci Ababacar Sadiq, ngay wàcc ba ca Cheikhu Tidiane ak Abdou Khadir Jeelani, di wàcc, di wàcc ba ci Cheikh Omar Fuuti yu Taal mu mag mu sell mi, wàcc ba ci Maodo, ba ci Sëñ Tuubaa, ba ci Baay.
Doon sikki sàkk.
Xam nga ñoom lan mooy seen inquiète, li ñuy inquiété wu? Ndax mbëggeel gi ñuy bëgg-bëgg lu yonantu bi yegg nañ ci dëgg-dëgg mbëggeel ak ndax yonantu accepté na ko.
Ay waay ji, ñi raw nañ de.
Lii képp moo leen ñor ñoom, leneen lépp seen yoon nekku ci, mais ñoom dañuy tagg yonantu sax di ko ñaan mu nangu tagg gi, na ko gërëm. Ñoom lu rek doy na leen.
Est-ce que
Ah, Baye Niass dafa woy yonantu ba mu yàgg, mu ne ko dégg naa daal ñu ne yow ku la woy di nga ko teral, di nga ko ràmm yomal xiyam. Mu ne wax ji bu dee dëgg la, jël naa ko. Mu ne bu dee du dëgg, bàyyi ko rek mu doon lépp, bàyyil ma wax ji foofu, bu ko changé de yonantu bi, bàyyi rek mu sedd, bul weddi.
Fa la tolloon.
Macha Allah.
Sëriñ Tuubaa daf daan toog di ñee pitax yi nga xam ne tombe neen jamono yonantu, di naaw si jaww joo xam ne yonantu ci suuf di dund. Moom daf daan ñee pitax yooyu.
Parce que
Da daan toog Touba wala Mbàkke Bari di tagg suuf si yonantu daan dox, mu ci muy bëggee suuf si, moom Sëñ Bàmba.
Di bëggee suuf si. Ndax
Waaw, suuf si yonantu daan dox, sallallahu alayhi wa sallam, moom da daan toog di bëggee suuf si, te moom nit la, suuf suuf la.
Parce que
Ñooñu nag, ku dem ba tëkkale leen yonantu bi, yow yaa tooñ, waaye ñoom tooñu. Yow yaa tooñ, waaye ñoom tooñuñ kenn. Wallahi lazim.
Balaa ñoo dugg tey ci li nga indi, muy tàmbalee ci yonent bi, yem ci yonent bi, balaa ñu ci Ñoom ñi nga fi lim ñooñu ñu doon ay kilifa yu mag ci diina ji.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mën nga ñoo indil ci lu gàtt rek, ku ci nekk tagg bu mu tagg yonent bi?
Maodo de moo njëkk a am audacité taxaw bind téere ba mu jeex, ñu laaj ko nooy def, mu ne ku fanaan ak téere bi, waatal ne fanaan nga ak yonent bi te doo bàkkaar.
Allahu akbar.
Nopp mosu koo dégg de. Bind sa téere. Yow doo arab. Tukulóor nga boo xam ne sa tukulóor sa yàqu na, wolof nga mujj di làkk. Tiwaawan nga nga nekk gan nga fa, tafsir alquran taxu ñu indi la fa. Musoo gisanteeg yonent bi ci liñ xam ci zaahir. Nga di ko tagg ba wax karawi béjjaawam yi ci sikkiñam bi ñaata leen ci nombre, ba ci karawam gi boppam gi ñaata leen ci nombre. Nga pare nga ne man Maodo ma ne suma téere bii di Xilaasu Zahab, ku fanaan ak moom ci benn néeg, nga jàpp ba set waat ci kaamil ne yaa yonentu bee fanaan, mu ne bàkkaaroo, wax nga dëgg, ndax amul lu ma bàyyi.
Allahu akbar.
Moom na suma noppi bi ci moom rek la ko njëkk déggee, te ba tey keneen waxaatu ko, te Maodo yabut Yàlla nag. Waaw, di nga gis ko yab Yàlla wax lu gën a rëy loolu, waaye ki ko wax yabut Yàlla. Dem na ba ci ittaqullaha xaqa tuqaatihi, fa la tolloon, dëgg dëgg ragal Yàlla fa la tolloon, war a wax li. Kon wax ji dafay am degré. Bu leen génn, bu la neexee nga wax ko Sénégal bu kenn génn, waaye du am benn solo, ndax yow loo fa doon?
Dara.
Waaye bu Jomaay décret ne bu kenn génn nag, wax ji wutee nag yow, te ay sénégalais ngeen de. Ah, fam toog nga toogoon, fa Maodo toogoon ba wax loolu, mënta fen, mënta wax lu du dëgg. Kon wax ji ëpp na solo niñ ko war a mën a déggee, ndax man bu ma neexoon ma wax ko. Mais benn saay-saay rek ko wax, ça compte pas. Mais ku mel ni Maodo bu waxee loolu, wax ji dafay rëy.
Allahu akbar. Bind ci moom
Seydina Limaamu Laayil Mahdi moom waxut ne moom yonantu la de, musta wax loolu, gars yi dañ koo déggul. Sañut ko, ndax su waxee ne moom yonantu la, man ma ne ko Seydina Limaamu, li nga wax du dëgg, ndax xaatimi nabi yi na dafa am ci alquran, te alquran leen gën a gëm ci yow. Waxut loolu de. Maami shérif yi ci laayam, déedéet, daf ne yonant bi Yàlla yónni te nga xam ne dootul yónni keneen mu matal diine. Moom baati du yonantu boobu la, moom mooy mahdiyullaahi, waaye ootewut beneen yonant. Ah, dafay di beneen diine, indiwut beneen diine, indiwut beneen téere di. Kon ku ne Seydina Limaamu dafa woote ne yonantu la, yaa ngi koy tooñ, waxut loolu. Waxut loolu.
Moom Xaadimul Rasul lu mu wax?
Moom wérut moom. Sëñ Tuubaa moom wérut, kooku moom wérut. Sëñ Bamba moom, kooku moom mbiram moom ku yebu rek bàyyi ko Yàlla, kooku wérut de.
Toog di ko seetaan.
Xam nga lu mu waxam?
Lu mu wax?
Daf ne balaa Yàlla di bind mboolem mbindeef, Yàlla annoncé na ko moom ne ko garaat bi gën a mag muy doon Xaadimu Rasul laay, yow laa ko jox, yow Xaadimu Rasul. Dégg nga wax ci? Te daf ne Yàlla moo ko ko wax.
Yàlla moo ko wax.
Waaw, ça veut dire que moom du Yàlla. Te waxul ne Yàlla la. Mooy Xaadimu Rasul, yonantu mu ngi fa.
Ñu annoncé ko ko moom, te kooku mu ne boobu Yàlla bindul kenn. Fa la problème bi ne.
Ñu annoncé ko ko te boobu nee na Yàlla binduwul kenn.
Waaw, te Yàlla mu ngi fa, tudd na Yàlla. Wax nañ ko ne yaay xaadimu rasulillahi, rasul mu ngi fa. Moom ñu wax ko ko moom xaadimu rasul, te Yàlla bindul kenn. Xam nga kooku wérul. Te du Yàlla, ñemewut a woote ne Yàlla la. Sëñ Tuubaa du bokkaale Yàlla. Te ku fi wax ne Yàlla nga, danga koy bokkaale, te mooy bàkkaar bi gën a rëy. Moom du def loolu. Te mu ne Yàlla bindul kenn, Yàlla annoncé na ko ko moom. Fekk mënuñoo régler moom lan la woon, fan la nekkoon ak kan la, ku ne xam nga Sëñ Tuubaa waxoo dëgg.
Te muy dëgg.
Fekk xamuñ moom kan la woon, lan la woon ak fu mu nekkoon, lan la doonoon. Balaa ñuy bind mbindéef fi ñu koy annoncé ne yaay xaadimu rasulillahi, ku ne xam nga ko waxoo dëgg. Ñàkk xam gi nag du tax ñu tayal ak yaafus, dañ koy bëgg-bëgglu rek ba bëgg ko. Bu wootee ñu dem, bu diglee ñu jéem.
Bëgg-bëgg lu ba bëgg ko.
Waaw, bëgg Sëñ Tuubaa yombut de. Bëgg Yàlla moo gën a yomb bëgg Sëñ Tuubaa.
Lu wax jooj di tekki?
Yàlla moom, ku ne xam na ne Yàlla la. Mooy buur bi, moo mët, amut doom, amut tuuma. Waaye Sëñ Tuubaa, danga koy jàpp ne nit la. Nit boobu nga jàpp dëgg la, waaye li Yàlla muur ci jëmmi nit ki, yow mënoo koo xam. Te léeg-léeg nga dégg ci moom tuuma yoo xam ne doo ko mën a régler. Sa xel ñaaw ci moom. Léeg-léeg nga gis ku ko bëgg ba xaabaabal, nga foog ne mbiram Sëñ Tuubaa yëpp fen la, fekk waa ji moo bëgg. Waaye mbirum Sëñ Tuubaa la cay dëgg, nopp mënut koo dégg, làmmiñ mënut koo tudd, loxo mënu koo bind. Mu dundoon fi dee, bàyyi fi ay doom ak ay sët yoo xam ne dañuy def njuumte. Am na ñu bokk ci Sëriñ Tuubaa di ay sëtam, dañuy def bàkkaar. Su ko defee nga ne naa ñi kii mooy seen maam, waaye maam dafa bokk tëg sët ba dara.
Déedéet.
Yàlla, ku nekk yow la hold accountable and responsibility ci la ngay def ak la ngay wax. Moo tax bëgg ko jafe, ndax élément yi war a dajee pour nga bañ nit dafay dajee ci Sëñ Tuubaa. Élément yi war a dajee pour nga bëgg nit dafay dajee ci Sëñ Tuubaa. Moo tax wërsëg la pour bëgg ko.
Est-ce que Ngola Diva, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay siyaar.
Noonu rekk la.
Est-ce que yaa neex a déglu, yaa dangaa dégluwaabul.
Parce que dama dégg Yàlla, dégg jamono, am xam-xam ba pare, éloquence ba pare. Li may wax dama koy gëm suma xol, bu génn rek ci xol la jëm. Modeste zéro. Mënoon naa xaar nga waxal ma ko, waaye man maa ko dul xaar.
Loolu laa bëggoon a wax, mais am nga géwél bu lay tagg?
Am naa, waaye su may tagg su juumee dama koy jubbanti.
Non, moom kay damay xalaat, damay ragal balaa tàmbali yow nga ne ko xaara.
C'est que man bis bi ma judd, simplicité ak modeste ak humble dafa manqué woon.
Gis naa loolu. Waaye lu la waay waxal rek des na luñ la waxal yow.
Dama compliqué nag. Parce que mesure boo may nattee nga dul am.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ki Yàlla wërsëgal mu bëgg ma rek moo am jàmm, waaye ki ma bañ dafay sonn de. Waaw, dafa am benn xaddis yonantu nag, jëfee ko ci man dafa jaadu daal.
Lu xadis bi wax? Ndax man booy wax arab alxuraan nii, du ma xam li muy tekk, mais daf may neex.
Loolu ci man la. Bala nga ko doon xam nga déglu rajo, du la saf man mii.
May déglu ku mel ni kan, par exemple?
Rajo rek. Du saf, mais boo ma dégloo, neex gi muy neex dafa jéggi dayoo. Loolu ci man la.
Dëgg la.
Yonentu daf ne.
Lu mu wax?
Waxbib xabibaka hawnan ma asa an yakuna bagidaka yawman ma.
Mu ne waaye wabghid baghidaka hawnan ma asa an yakuna habibaka yawnan ma.
Ay lii.
Daf ne booy bëgg sa soppe bi, bëggal ndànk, ndax mën na am bés jot mu doon sa noon. Waaye booy noonoo Cheikh Ahmed, noonoo ko ndànk, da nga xëy rek bëgg ko. Man virus la, bëgg ma dafa métti, bañ ma métti, kenn nekkul ci jàmm. Ñi ma bëgg saa su ne ñu ngi naan lu mu waxateeg lu mu def, ñi ma bañ ñu ngi naan dégg ngeen li mu wax. Bëgg ma ci boppam moom métti, bañ ma gën koo métti, parce que danga may bañ ñëw di ma xool ma kontaan, yëguma sax ci li nga ne. Nga bëgg ma di am pression, fekk yëguma ci dara. Saa yu foogee ne maa ngi tàll rek ma tourné koñ bi dëppaat, ñu naan anam. Moo tax ndànk rek, bañal ndànk rek, bis boo may bëgg doo ko tey.
Dëgg la. Maanaam ku lay bëgg na bëgg ndànk, ku lay bañ
bañit na bañ ndànk, waaw. Parce que problème mooy man mën nga maa bëgg, bëgg gu sincère, ma sàgganee la ba nga mujj bañ ma te defuma la dara.
Man kon maa ngi doog a comprendre waa ji ci benn wax boo wax boobu ba léegi, maa ngi doog a comprendre waa ji.
Maanaam man danga may bëgg mbëggeel gi métti, nga woo ma duma la jël, nga message ma duma tontu, nga mer ma ba fara def ma noonu te fekk def ma la dara.
Ngay wax rek te doo xam lu lay wax la.
Du doo xam.
Di waxe xol, di waxe dënn.
Ba pare li gën a yéeme, dafa am ñu may bëgg ba pare complexe, dañuy affiché wu comme noonu, mais ci ron bu caméra yi fayee ñu ne la ak am xam-xam.
Ak maa mën a cité. Li gars yi di def ak journaliste yi, buñ nee mbër mu ne man du ma cité kenn, waaye koo tudd ma du ma tudd turu kenn, waaye koo tudd ma tontu la. Waaye fii li neex mooy doo tudd du ma tudd, waaye daal am na ñun mënoon a cité.
Dañu excédé ci man daal.
Dëgg la, maa ngi doo comprendre. Maa ngi doo comprendre.
Loolu nag mooy
Léeg-léeg xel dina toog di xalaat, di xalaat, di chercher à comprendre, du comprendre. Ndekete yoo benn phrase rek ngay wax ma komp lépp. Lampe bi tàkk na.
Loolu la moo tax ndànk rek.
Dëgg la.
Bu fi nekk di xataraayu mooy suma sëriñ, moom laay topp, ndànk rek. Waaye boo bañee ndànk rek.
Topp la daa métti. Ak nu la waay toppee.
Bëgg ma dafa métti, bañ ma métti. Bi ci gën a bon nag mooy bañ ma, ndax man boo ma bañee rek bëggoo Yàlla. Mbës.
Ku la bañ bëggul Yàlla.
Nit mën na ñàkk a d'accord ak man ca la may wax ak na ma koy waxe. Waaye ku ma bañ ci sa biir xol te muy dëgg, billaahi wal kitaabi, doo jullit. Kenn mënta bëgg Yàlla bañ ma ci xolam bi, loolu amut.
Am na ku toog di laaj ci xelam lii mu wax fu mu ko teg.
Fi ma ko teg mooy jaam boo xam ne Yàlla képp la bëgg te bañul benn doomi aadama, du jóg lor doomu aadama lu mooy ku ko tooñ. Doo ko gis ci benn xeex lu mooy jàppale kuñ néewal doole, kuñ tooñ wala ñu tooñ ko. Mbëggeelam ci yonent bi jéggi dayoo ba ku bëggul yonent bi mënoo xam man suma mbëggeel ci yonent bi. Loolu faaw nga bëgg yonent bi, ñuy tesee ci diwaan ba nga xam man maay kan ci yonent. Soo ko xam, soo ko bëggul doo ko xam. It doesn't matter dañuy waxtaan every day, danga ma xam, dañu doon demalante ak ñëwalante, mënoo koo xam ndax loolu du lu ñuy gis. Te man nit amul lu may bañe. Moo tax ku noonoo Yàlla rek moo may bañ. Nit mën na nekk sax di ma xasaka saaga, wallaay bañut ma. Billaahi bañu ma.
Daa xamut.
Déedéet, dafa mer.
Mer.
Wala dafa bëgg relevant. Waaye si biir xolam soo ko ne Cheikh Ahmed Cissé bañu ma.
Dëgg la. Boo déggee lii nag.
Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya wa adnaahu wa alaahu. Mu ne Muhammadu Muhammad al Mustafa kuñ tànn la. Awlaahu méngale na ko Mawlaahu, boroomam. Kullal ataaya, bépp may. Mbooleem may yi la ko boroomam méngaleel. Wa adnaahu, te mu jegeel ko, wa alaahu, te mu kaweel ko. Xam nga loolu?
Mooy lan? Faram fàccal ma lii.
Baye Niass mu ne Yàlla dafa tànn yonent bi, tuddee ko Moustapha. Ba pare nag may ko bépp may, jegeel ko boppam, ba pare kaweel ko. May yonent bi, xam nga ne mooy Illimix.
Illimix.
Waaw, unlimited. Tubaab a nga ko jëlee ci may yi Yàlla may yonent bi.
Lu amul àpp.
Waaw. Benn bi ci njëkk mooy may neen ko mbooleem lu Yàlla bind. Waxuma nit ñi de, lu Yàlla bind moo ca gën. Loolu may la.
Waaw, waaw, may gu rëy.
Gën ci juddu nag ak famille.
May gu rëy.
Gën cee rafet.
May gu rëy.
Gën cee baax jikko.
May gu rëy.
Gën cee baax xol, gën cee rafet làmmiñ, gën cee bëgg mbokk, gën cee sonn ci doomu aadama.
Allahu akbar.
Moo tax Baye Niass mu ne ku lalaataaya bépp may bu maanaam lu ñuy may doomu aadama rek, yonentu may neen ko. Déedéet, maanaam ñun lépp luñ am ci moom, may gi ko Yàlla may leen ko jëlee. Ana minallahi wal muminuuna minni, moo ko wax, man maa jógee ci Yàlla, yéen ci man ngeen jógee. Kon moom dafa weesu may, waaye mooy central bi, mooy séddale moom yonent bi. Allahu yuti. Yàlla mooy maye, man may séddale. Fa la may mën a yem.
Maanaam ci déggin, Yàlla dafa jël 100% jox ko, maanaam amul limite. Moom ci 100 yooyu noonu lañ ñu compal ñun jox ñu.
Waaw, am na sax lu ko gën a rëy.
Muy lan?
Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Man sa borom bi dama lay may ba nga ne ma Yàlla, ma ne la waaw, nga ne ma doy na.
Ndax magasin Yàlla ku ne xam na ne du jeex.
Te fekk yonentu yi waxut Yàlla doy na, Yàlla du doyal. Te daf koy wax doy na, mu ne ko est-ce que tu es sûr? Yonentu ne waaw, ba muy ñetti yoon mu door a bàyyi. Yonentu di dem, mu ne ko kaay, xalaatoo, fàttewoo kenn? Yonentu ne ko non, c'est bon, mu door a dem. Fa lay yem ak Yàlla. Alquran laa la wax de, waxuma la waxi lu kenn bind de. Wala sawfa yutika rabbuka fa tarda. Man sa borom bi, man maa lay may ba nga jàkkaarloog man na ma amoo kay doy na, jërëjëf.
Est-ce que
Waaw, loolu la Baye Niass wax. Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya wa adnaahu wa alaahu. Yàlla tànn na yonent bi, tuddee ko Mustafa, méngale ko moom, may ko mbooleem may, jegeel ko boppam te kawel ko. Wax ju rafet ji sa nopp du ko dégg mukk. Boo ko déggatee rek bàyyi la ko wax.
Rasulullah, kenn du bàyyi tamit.
Suma TikTok bi lu muy def nii, man maa defoon saa yu ma amee 2 heures de temps rek mu tëj. Dafa tëju. Awaaw suma hadaahu fahtada nafarun bi hadihi wa bu'ida alfaxri agnaahu. Awaaw suma hadaahu fahtada nafarun bi hadihi wa bu'ida alfaxri agnaahu.
Ay yaa waane waay.
Mu ne awaahu tàppe na ko.
Tàppe.
Suma haddaahu topp mu jubal ko. Nafarun ab mbooloo fahtadaa te jubee. Yemu ca di. Mu ne bi hadyihi ci njubam nga. Moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Axnaawu tam womalal ko wa bu aydal faxri. Ginnaaw bu mu ñàkkee bu yàggutoo. Daf ko ci boole ndax nga dégg. Wallahu taharahu wallahu arsalahu lil xalqi turan fama. Awaaw suma hadaahu fahtada nafarun bi hadihi wa bu'ida al faxri agnaahu. Mu ne yonentu bi fi mu juddoo, xam nga njub amu fa woon.
Waaw, njub amu fa woon.
Waaye Yàlla moo ko tàppe nag jubal ko. Yonent bi dafa jub ba ab mbooloo jubee ci moom. Ndax ci jamonoom Dafa fekkoon mbooloo moo xam ne dañoo jubadee, jubadee, jubadi ba bu jigéen juddoo ñu rey ko ngir ñàkkal solo jigéen, te ku ne bëgg jabar. Jubadee, jubadee ba kenn ku ne sa famille da ngay tabax sa yàlla teg ni lii mooy suñu yàlla, moo ñu bind, moo ñu moom, ñun moom la ñuy tàgg, moom la ñuy waxal, amuñ affaire ak beneen yàlla.
Muy xërëm ya ca yooya jamono. Te dégg naa, bu ma juumee gàggante ma, muy jigéen ñooñu ñu doon rey, dañ am na ci ñoo xam ne dañ doon gas ba mu xóot suul leen ci ñuy dund.
Waaw.
Allahu akbar.
Gis nga yonantu boobu nag, ci réer googu la ko Yàlla fekk, jubal ko njub goo xam ne mbooloo ñoo ci jubee. Te gis nga bi mu ko jubalee ba pare, daf ko may koom. Xaalis du alal, waaye suñ ne koom moo gën a riche xaalis. Mën nga am xaalis te doo am koom. Gis nga ko am xaalis 10 millions, amul kër, amul oto, amul tool, su waree lekk day jëndi. Nga gis ko am koom te amul xaalis, mu ngi asset yu war a toll ci 5 milliards, boo ko laajee 10 francs amu ko. Kon koom mu ëpp doole xaalis. Xaalis ci koom la bokk. Mu ngi mel ni ñu ne baax. Diw dafa baax, mooy ku tey la, mooy ku yaru la, mooy ku am sutura la, mooy ku gëm Yàlla la. Baax dafa ëmb lu bari. Baye Niass nag mu ne ginnaaw bu Yàlla jubalee yonent bi, daf ko koomal bi nga xamee ne ñàkkoon na. Est-ce que xam nga ne Mauritanie gi di nga indi sa ay xar jaay ko ba pare jënd sa kaala, kaala wu ne shérif nga, ñu lay jox alal te duñ la laaj, duñ la laaj ADN, duñ la laaj carte d'identité, neel shérif nga rek ñu teral.
Est-ce que lépp ci xër?
Maanaam teraanga gi Yàlla teral yonent bi laa lay wax ne dafa dem ba weesu ko moom, ba boo jógee Mauritanie jaay si say xar ba xari jeex nga jënd sa kaala, kaala wu ne shérif nga, ñu may la.
shérif nga,
Teraanga gi laa lay wax, dama bëgg nga xam teraanga gi.
Dëgg la, Cheikhul Shérif, Cheikhul Shérif ñëwoon na fa.
Teraanga googu dem na ba ci tey nii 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 sax ma joxe numéro ne wéef leen ma, nit ñi wéef ma, soo bëggee ma def ko.
Dëgg la, joxe bu boobaa joxel sama bos.
Bàyyil ma joxe suma bos ndax ñu xool teraanga gi nu muy mujjee. Dégg nga? Ba pare yonentu dafa juddu ci ñàkk. Yàlla jubal ko ba pare koomalal ko mu oom. Loo ci teg?
Wallahu taharahu wallahu arsalahu lil xalqi turan fama fi rusli sharwaahu.
Wallahu taharahu, Yàlla laabal na ko. Yàlla dafa laabal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, amut maam wala baay bu mës a njaal. Daf ko laabal ba pare, wallahu arsalahu, mu yónni ko nag, jox ko diine joo xam ne pour ñépp la, fépp ba faw. Xam nga diine lislaam bii ñu nekk, Màkka la wàccoon ci ay arab, wàcc ci jamono boo xam ne technologie amul. Yaa ngi dégg? Waaye diine jooju tey mën nga koo dund Espagne te da ngay bokk ci espagnol yi gën a baax. Mën nga koo dund Amérique, da ngay bokk ci américain yi gën a baax. Mën nga koo dund Sénégal, da ngay bokk ci Sénégal yi gën a baax. Yaa ngi dégg wax ji? Kon diine jooju den ko war di seetaat, di ko méngale ak suñu dund. Ndax pour fépp la, ñépp la ba faw. Xam nga lu mu tegam? Lil xalqi turan fa maa fi rusli sharwaahu. Ba pare nag daf ko yónni ci nit ñépp te amul nawle ci yonantu yi.
Ku yónni ci ñëpp te amul nawle ci yonent yi.
Déedéet, doo fekk yonantu yi kenn di nawleem. Yonent Yàlla Muusa.
Ñaata yonent lañu woon?
Yonent yi bari neen lool. Li ñi boroom xam-xam yi d'accord te bokk ci mooy 124 000 yonent.
124.
Waaw, yonent yi bari neen de. Xeet wu nekk ak sa yonentu la. Après mu am ay yonentu yoo xam ne international leen.
Coach Mami, ñu ngi lay nuyu.
Kooku mooy kan?
Ajaratu Mami Linguère mu sell mi.
Mami Linguère.
Sa soppe moom rek nga sopp nag.
Xaw ma ko.
Danga koo sopp ba dugg boîte vocale.
Xaw ma ko.
Ajaratu mamit, parfois sama xel nekk ci jël ko.
Lan, soxna?
Jël rek, jël.
Soxna wala jël nii rek après benn kii mu jeex?
Jël soxna.
Oh, donc nga leeral ko rek. Ah, bu fekkee jël soxna, kaay ma digal la. Xam naa ne sa njëkk bu ko bugg a yeb mu ngi fayda goo xam ne moo raw camion da lay pël.
Ak a pànk tax ah.
Waaye yow sa bopp it, boo ko matul kilifa, dalay lem ba nga jekk mu jox ma la ne ma jëlal sa taalib. Moom duñ koy fase de, moom mooy fase. Moom da ngay régler ngeen sëy, munoo régler mu jël la paquet la nag delloo la ña la ko may continuer.
Yow dafa am looy appliquer lu may gis ci moom.
Dëgg dëgg sa xel dafa nekk ci moom.
Muy tooñ, dañ koy jéggale, waaye ku la yeb da nga koy faj. Moom noonu lay doxal.
Non, moom boo ko tooñee dafay tooñal bi.
Day tonjar bi.
Waaw, moom day fay ba moom lu jël moom mooy bañ koo tooñ.